Rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
بكلمات الله التامات من شر ما خلق ويمني. وبكلمات الله التامات من شر ما خلق. Seen maam jar naa way. وبكلمات الله التامات من شر ما، من شر ما، من شر ما، من شر ما. سلام على من اسمه Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye. Salaam ala man ismuhu Baay Abdoulaye Thiaw, Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye. Baay Abdoulaye ibnu Isaa Ruuhu Laay, Isaa Ruuhu Laay ibnu Imaam Laay, Imaam Laay, imaami kulli imaami, imaam il-haramayni. Baay Abdoulaye jar naa way, ndax moo taawu Sayfu Jalil xeex ba diiney maamam Limaamu ji law. Abdoulaye amoo maas, islam bi ngay général. Baay Abdoulaye, islam bi ngay général. Baay Abdoulaye, sa turu ñëpp na penkoo ki saw, ñëpp la xam. Abdoulaye amoo maas, l'islam bi ngay généralam, di ngay leen ñaloor doon nga borom xabaaro. Sëriñ siyaar si ne leen di doomi Roowu Laay, mu ñëw di woote lislaam. Abdoulaye yàgg daan di fi daanaan, tey fa soo daan, tey sët ci Baay Laay.
Abdoulaye yàgg daan di fi daanaan, tey fa soo daan, tey sët ci Baay Laay.
Sëriñ siyaar si ne leen muy doomi Roowu Laay, mu ñëw di woote lislaam. Abdoulaye yàgg daan di fi daanaan, tey fa soo daan, tey sët ci Baay Laay.
Yàgg daan di fi daanaan, tey fa soo daan, tey sët ci Baay Laay.
Sa kéemtaan yi duñu jeex, dem nga Makka ñépp la
Abdoulaye
bu Makka jox la médaille
naa la yaa habibi,
dem nga borom xafaaro. Di fi daanaan, tey fa soo daan, Ala bayti nabi, yal na Yàlla taas ci barke ala bayti nabi, yal na Yàlla taas ci barke Baay Abdoulaye. Ala bayti nabi, yal na Yàlla taas ci barke Baay Abdoulaye. Ilaahi, Yàlla nay taw niiru xéewal ci Alaaji Maguette Njaay muy karaama ca ilay. Amiin yaa Ilaahi, Yàlla ngay taw niiru xéewal ci Ajaratu Faat Jóob laay muy karaama ca ilay. Fa ñu féete woon seen njaboot, Yàlla fa Yàlla wuutal loxoom ak yërmande ba nu am la maana. Te may nu Baay Abdoulaye mu sax ci njaboot di yow ne kon bu ñu jaaxle moo di kamaal te Baay Abdoulaye yaay waaju mat ku la xam danay ñaan dafa nu di wuy ay waay Baay Abdoulaye dafa nu di wuy di wuy di dem ba nga xuroona tey jii yaa fi mu doon takkandeeru Baay Laay ci góor ñi bu kenn waree te may ci barke libaasa laay rasool walaay Baay Laay.
Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. A'udhu billah as-sami' al-alim min ash-shaytan al-la'in ar-rajim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala xalilihi wa xibbihi wa xiiratihi min xalqihi sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nu ngi santati di jéggaloo ci di ñaanati Yàlla la mu ñu daan defal mu doon leeti ñu ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan lu ñu fi yembal ci zahir ak ci baatin, Yàlla jël ko joxal na ko sunu sang Baay Abdoulahi muy addiyaam ak njabootam gépp, joxal ñu ko xalifay islam yi yépp muy seen hadiya ci ndoor weeru gane àdduna ki tax Yàlla bind ñépp. Nu ngi jégalu bu baax bu baax bu baax bu baax sa village, nu ngi lay jégalu bu baax a baax Baye Ablaye, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne am na Ngor ci xéewal Yàlla yokk, lu fi nekk ci jàmm itam Yàlla yokk ci barke xiirati xalqillaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nu ngi nuyu Ngor gépp, la ko dagge ci imam ratib bi ni ko maam ngay waxe ba ci imam Moussa ak njaboot bi ci suuf, nu ngi ndokkeel ñëpp. Gis ngeen njaboot gi tey suma kilifa laa àndal, monsieur le gouverneur Alxaaji Abdoulaye. Waaw, moom dañ ko tudde xaritam, moom turandoom mooy xaritam, xaritam itam mooy turandoom. Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax Alaaji moom, jërëjëf Idda Jibi Ndoy, jërëjëf. Ah, ki ci des moom daaw nga ñu tudd muy libaas sama jarbaat, jërëjëf Seydina Laay, jërëjëf Baye Mama Gueye, jërëjëf Kinne Kinne Baye Mbaye, Kinne Baye Mbaye, Kinne Baye Mbaye, Kinne Baye Mbaye, Kinne lu ngeen fëtëte. Maa ngi lay ziar bu baax, di ziar njaboot bu baax boobu nga toogal. Ah, magi diine ji lay lay la, xam ngeen ne sama baabu bi ngir Yàlla de sëy na bii moom du ma la ragal. Sama kinne kinne ji xam ngeen ne am na lu nekkoon ci suuf. Fan laa toll woon? Xaalis day far xel. Ah, gën a xaalis day effacé li ci sa xel bi yëpp lay dindi. Magu diine ji, maa ngi leen di siyaar. Jibi doy gis nga sunu waay waaye maar, xam nga ne danga maa nëbbu ndokon doo toog foofu. Maa ngi siyaar bu baax, waaye wax dëgg Yàlla itam kii laa xamul du ma koy def, muy Ablaye Diop. Ablaye daal man xamuma nan laa koy def. Kooku ci sa wet Ablaye mii sunu mbokk, sunu soppe, sunu xarit, muy Ablaye mii, Ablaye Diouf, xaw ma nu ma koy def man, waaye daal xanaa ñu bàyyi ak sa turandoo. Li nga bëgg xam nga ko, Yaa nga xam ni nga ko bëggee, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Sëñ Ablaye. Du naar, jërëjëf. Am na keneen ku ma seenoon, xaw ma fu mu ne. Bàyyi jàmm mi, xaw ma fu mu toog, maa ngi koy ziar. Di def tuuti taxaw ci Cambérène ak Ngor. Taxawaay boobu dafa am lu ma ci bëgg a feeñal, muy imaam Diin Lo mii toog. Ku ko xam xam ne universitaire la. Ku xam Diin Lo xam ne universitaire la d'abord. Am fay cër ci biir ak ci biti. Waaye kàddu gi ca bureau ba, kàddu ga ca jàkka ja benn la, muy njub. Muy jub. Nu ngi ñaan Yàlla miy fay, Yàlla nañu ko fay moom imaam. Wax dëgg dëgg Yàlla xam ne ni sonn na, mënoon na dem tëdd. Dinaay wax nit ñi ne leen nun li ñu nekkee nun rek ñoo ko man. Man mën naa xëy feebar ba 7 heures, 7h30 ma solo wér naa. Lii Yàlla ñu ko nattoo du dara. Moo tax jàppewuñu ko kenn, bàyyeewuñu ko kenn. Damay wax ne ku ñëw baax, ku ñëwul it ñu ñaanal la, ndax ñun ci nattu rek rek la ñu ne. Nuy ñaan ci noonu mu ko waxe moom imaam Diin. Maa ma ngay wax na ko man dama xamul lan laa war a jox xale yi, xaw ma ko. Lu dul orienté leen, lu dul orienté leen. Orientation bi nag mooy li ma wax ni yow demal toog fële déglu wala wax. Daf may baab day bañ ma wax, waaye xam nga ne ci yow laa jëm. Xale yi dama xamul man lu ma leen mën a jox lu dul li ñu leen di wax. Koo fi gis muy ndaw day nekki mag, mag moo fi gisit xale la woon. Ah, ki nga nekkal loo warul nekk ak moom ci ndaw nag, bu màggee ñaar am na. Su la mënee day fayu de, bu la mënul dara nag muñ. Waaye koo taral ci ndawam ci yee ko, yee ka ba lu mu màgg màgg, su màggee moom defe naa relation yi day gën a dëgër. Moo tax ma leen di wax li ma leen di wax toujours, jàng. Kuy jàng te man ko daal plafonné la. Man li ma leen di wax dama kaa xam, puisque lii la ma samay bàyyi daan wax, dama kaa xam. Ku jàng daal moom sa bopp, da ngay moom sa bopp. Électron bu libre ngay doon fépp nag, fépp. Jàng yéwé ne la ko sunu dund, waaye ñage ko suñu nekkin ak nekkin des koy ñag, koy sécuriser. Li ci des mooy lu ñu jàng-jàng, mais te boo si feesul taxawaay bi day des. Moo tax ma bëgg ngeen am xam-xam, am-am. Su ma nee man-man dafa englobé lépp. Waaw, mais Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa. Taaha, yow Mamadou, jox naa la alquran de, waaye wundul ne da ngaa war a gecc, da ngaa war a ndóol, da ngaa war a dellu ginnaaw. Déedéet, maanaam l'islam du diiney dellu ginnaaw. Bu fekkente ne du diiney dellu ginnaaw, nañu fexe ba tariixa bu mu ñu delloo ginnaaw, surtout nag noonu laa yéen. Xam-xam, am-am, man-man bi mooy façon pouvoir yëpp. Ku bëgg a falu, demal nga jaar fa ñay falu di faloo nga falu. Dégg ngeen li ma wax? Ñi falu Fa ñuy jaar ba falu, ku bëgg a falu jaaral foofu. Benn waaye dafa ñëw ne sama maam Seydi moo ma feeñ. Ma ne ko waaw. Mu ne ma nee na na ngeen ma wateel ma jël réew mi. Ma ne ah loolu nag de man boo gisee sama maam Seydi nga ne na ma woo wax ak man. Man damaa gëm action de, ni ma gëmee action. Toog sa kër di nelaw, gaa yi liggéey ba pare jox la ko, ku leen ko wax rek la leen ku bëgg ci li gaa yi yor demal nga uti ko. Am na yuy ruuma naatu ci réew mi. Ku bëgg falu demal nga yëngu ci. Defe naa leer na nañ nañ am xam-xam man maanaam lépp rek effort muy mas sayru la, masiratu la, xaraka la. Defe naa nuyu naa ñëpp di ñaan li ci diggante Cambérène ak Ngor Yàlla gën a dëgër, Yàlla gën a neex, Yàlla ngeen gën a am doole. Mama ngay wax na ko tey tuur famille la ñu ne, maanaam ku ne ci ñun yaa ngi ci sa biir, ndax yaa ngi ci sa biir mbokk. Gis nga Yàlla day def bi jàngi Ngor di jub si la Mama ngay dugal benn statut bu sëñ Ablaye taxawee ci Ngor naan fii la. Bu ma ko waxoon man du ma génn. Sëñ Ablaye taxaw naan fii la, mooy buum bi, mooy sirru bi, mooy baay, mooy ndey. Dama lay statut bi xale yëpp ko yor. Kon gaa yi Ngor la, Ngor la. May nuyu Chérif bu baax bu baax a baax, maa ngi lay ziar di la tataxal tatagal, ndax fi nga ne xam nga ne ñoo ko bokk bu baax a baax a baax a baax. Ki fi toogal njabootu sunu maam Sini Gueye, muy njaboot gi ñu tuddi njabootu nabi te nabi ne fi, nuyu na ma léegi. Gis nga booba bu appel ñëwee Maro Souleymane ma ne ma jaaraat gaay boobu lu ëpp ci sumay jib góor gi Sini moo ma koy jox, tama suma fayu ko 100 dërëm. Te booba li ci gën a doy waar, gis bu ma duggee waxtaan ñëpp xam ne ñëw na, télé bi laay yor, baari télé bi, baari télé bi, jël sama temps yëpp li may yëpp ba bari ñu taal oto bi nag ñëpp dinañu xam ne tey moom bàyyi ñu naa leen si ñëw naa jël ci foofu. Maanaam relation yu yàgg la. Lu koy ñaanal di ñaanal ki ko fi toogal muy doomam la bi du suñu lépp, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Waaye gars yi xam nga yaa naa yowoon maa ko yenu leer yaa suñuy ruux ba ngay cëppeelu ko ñi ko am bariwul. Yaa naa yowoon màkk yenu leer yaa ak suñuy ruux ba ngay cëppeelu ko bi ngay def rilwaan ku gëm gëm ku bañ du ñu tàggoo. Bay laa yaa na yoo maa koy lu leer yaa suñuy ruux ba ngay cëppeelu ngor riiroy de rilwaan ku gëm gëm bañ du ñu tàggoo. Fii la gars yi war na de. Li ma tànn incha Allah ngir ñu waxtaane ko muy daara ji. Samba Ndiogu doyen, jërëjëf, jërëjëf. Man nekk na gars yi ci ginnaaw toog moo di Sénégal wa makaanatuha al-ulya bayna al-umam. As-Sénégal wa makaanatuha al-ulya bayna al-umam. Ñaari tomb. Sénégal ak taxawaayam, wàccuwaay bu rëy bu rëy bu gën a rëy bi mu am ci diggante ci biir réew yi. Sénégal laa wax. Ak réyaayam, wàccuwaay bi mu tiimee ñëpp ci àdduna. Ma def ñaari tomb wàcc, daa di def alwirasatul uzma, muy héritage bu mag. Alwirasatul uzma muy héritage bu mag. Alwirasatul uzma, benn héritage bu mag bi. Lan laa bëgg wax? Sénégal dafa doon na suufu si Yàlla sépp. Sénégal dafa doon suufas Yàlla yépp. Wa asbaxat xiblatal umam wa duwal, muy xibla réew yi ak xeet yi. Wanjadabat ilayha maa kaana xayran inda kulli ummatin. Loo mas a dégg ci xeet ci àdduna muy xeet bu baax, la fa gënoon Yàlla tànnal na ko, andiwaat ko ci Sénégal gii. Moo tax mu ne waxat xasaha Allahu bil ayatil kubra. Yàlla jël ko jagleel ko moom réew mi ñu ne kawteefam ja gën a rëy. Benn daf fiy bokk dellu si Mamadou weexoon ñuule fii, ñu solal ko mbubam libaas, dellu si wàccu yonent Yàlla Isa alayhi salaam wàcc na, yonent Yàlla Moussa wàccaat na fi. Te li ma ci gën a neex, ñoom ñëpp nag ay lébu lañu. Bi ismi Mandione takawun taifati, ni kuréel bi mu yore composé woo ci ay yonent, ku la réer ci gaa yi ngi. Bi ci des mooy ni mu fi andee projet de société bi gën ci projet de société yi. Loo ma sa dégg nit di ko tërale la njabootam pour mu yiw, am nañ ko fii. Bokk na ci kéemtaan ya ba ñu ne droit, les droits de l'homme, ponkal mi dana droit des êtres, xuquuqul mawjudaat. Defoon naa ci waxtaan bu war a mat 4 waxtu ci benn réewu tubaab te at yële defe naa war na toll ci 3 at, ndax droit wu homme yi ñu tudde wareefu nit ñeeg seeni kafin dafa gàtt. Waaye al ashyaa wal mawjudaat nag ci lañu bàyyi laay. Boo demee ci jàngalam nga fekk ni ma joxe ñëpp ci ñooñu ko ne li nga moom. Kawteef bi may tëjee li ma introduire mooy ni ngay nekk Sénégal ne àjjana. Billahi wallahi taala, ne fii ba pare ne àjjana yombul. Moo tax xam naa ne dama leen ko daan waxee la benn waay di wax ne booy bi tàngati leen ma ne ko tàngati naa de. Lii ma jiital moo lay wan ni Sénégal mooy xiblatu duwali wal umam, ndax li Yàlla gën le mu ngi fi. Ma wax la ni la mais Afrique Yàlla wàccoon naa moom fi mu ne, ndax cër bu continent mas a am ba Na ko gënal yëpp delloo si ko ci Afrique gii. Ngay gis ni muy séddale. Boo xoolee géographie mag ñi, nga xool séddale, di séddale, di séddale ba yëf yi mag, mu jëlal boppam ji ñu mag bi sampal ko boppam fii. Xam nga wax naa la ko ci benn dëkk, benn waay damay xool dama boy, mu ne ma dara jotul la, ma ne ko déedéet. Man dama saa ñuul nga def, ma ne ko ñuul naa kukk. Mu ne ma dëgg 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 xëy na xol xolaay nit, ma ne ko nii maa ko sax gën a xees. Nu koy bëggee du bëggee lu baax li nekk suñu réew. Maam ma ngay wax na ko, ku xool toogaay bii xam na ay jullit ñoo fi daje. Yàlla baax ni ci biir jullit ñi Sénégal tariixa am fi cër, cër bu rëy. Sëriñ Ablaye yee ñu ci tariixa nañu. Bu ngeen di fàttaliku, bu ko daan wax, daan na jël exemple ci man mii ma toog ci suuf. Moo daan wax ni xam-xamu mag ñi mooy ngàñña mi ñoral cin li, waaye xam-xamu xale yi mel ni bàyyi yi mii tàkk-tàkk daay la, ku mu tax a ñulug sa cin da ngay wër demu yoonam, danga dul tàngale bay ñorle. Sëñ Ablaye nag bu ne mag ñi xam ngeen ni ñuy wax. Boo nee gay dëkk boo xam ni réew moo xam ni da ngay dégg baat bi, baat bii, baat bi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Xool waaye jigéen ñi xanaa nekku leen ci la ilaha illallah, la ilaha xoolal la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Xoolal ñeenti pieds yi ni mu mat. Baat boobu di lépp Yàlla, di fépp Yàlla itam, muy lépp muy fépp. Mag ñi yor ko, boroom Yoof ñëw gën koo saxal. Di nga xool bu baax njëriñ yi. Gis nga li gën a neex ci laa ilaha illallah, boo ci mandee dootoo mën a añaan. Boo ko xamee te xam ko jëf ko, billahi sa xol lu dul Yàlla du ci ne. Yàlla na xol bu ko taatan mënatoo añaan. Moo tax Serigne Ablaye mii ma uutu di toog ci géew, du sama yëf, du sama mbooloo, du samay bés, bésu Serigne Ablaye. Moo tax mu man li mu man. Fu mu mas a taxaw ku nekk ku ne xam gëm ne yow la. Bàyyi Ablaye fu mu taxaw ñëpp xam ku ne di nga gëm ba pare xam ne yow la. Ku mas a fekkee tànt bu Sëñ Ablaye jógee nit ña mer dafa am amul. Moom la ñu ñam ko, ñu ñam ko. La ilaha ya Rab, la ilaha illallah, la ilaha.
Silsila tudd fa mu jóge, ndax pour nga xamal xaadiriya xam martaba bi dangay xam kaka sos ak la mu doon lan la. Moo tax ma faa lool sama maam Abdul Xaadir Jilaani.
والأولياء الخير سري وبرهاني فاموني من سري سري وإعلاني.
Loo wax?
والأولياء الخير سري وبرهاني.
Law law.
لو أنني على أولياء الخير سري وبرهاني.
Waaye waxal.
على أولياء الخير سري وبرهاني.
Nee na su ma jëlee li ma nëbb man te manuma kaa wax, jël li ma mën a wax tudde ko burhaan. Bu ma jëlee li ma mën a wax, li ma mën a wax muy sama sirr, jël li ma mën a wax muy sama burhaan, ñaar la boole. Baatu burhaan yi ñoo ngi koy àbb ci sunu maam Yuusuf. Wa laqad hammat bihi wa hamma bihi lawlaa an raa burhaana rabbi. Nee na man Abdou Khadre Jilaani bu ma jëlee sama secret te mënuma koo tudd, jël li ma mën a tuddal leen ko. Nee na bu ma ko jël tekk ca kaw wàll yi, nee na ñaar la ñuy boole, dinañu gëlëm, dinañu màndi. Mais nee na li ma xam te mënuma kaa wax, li ma xam te sañ koo wax, waaye sañ ma koo leeral. Bàyyi la jaajëf bii moom am lay seet ko gis ak jiw na. Nee na wàllu yi yëpp am naa lu bu ma leen ko tegee dama leen di seet. Xam ngeen seet? Xam ngeen seet? Seet ni lébi Sénégal ba du dem. Nee na wàllu yi bu ma leen joxee sama secret li ci man bu ma leen ko tegee ñu seet kenn du bouge.
نرى أنا شيخ.
Ana seyxun.
أنا شيخ.
Bul ne sëriñ laa de. Baatu seyx fii yaani ana kabiru. Nee na gaa yi mag la.
وسالق.
Nee na mag la ba pare mag mu baax la wa saliq.
وولي.
Ba pare di xaritu Yàlla muy waliyu.
أنا قطب وقدرة للأنام.
Ana qutbun wa xudratun lil anami. Loo ci man boo nee gaa yi xoole déggal baat bi, lay lay la laa ji déggal baat bi. Gis nga bari na, bari na ku am bët boo xool mag ñi, bët bëtu bët bu gënal nit ñi. May wax nit ñi ne bu leen ko jàppe dañu juum. Suñu mag ñi ku leen xam topp leen.
Mais luñ defuñu dara, defuñu kenn leen. Gis nga kii rek tariixa amul, moom tariixa la yor, ndax dafa dajale ay nit, organiser leen ba pare moom mu am tur. Jamaatu boo fi gis am na tur, ba pare am na ku koy jiite, ka koy jiite am na tur. Kon ay turux la ñu yor, soppi tur yi. Waaw, mais loolu suñuy mag nàndal ñu ci ba pare. Yëf yi di xabax daal di ñëw, di ñëw. Ma wax ni yoonu Xaadiriya Sénégal def na ci loo xam ne kenn defu kenn. Maa ngi la koy wax ci jàng, gis nga lu jógee penku rayonnement ba balay yokk ñëw ba gaa yi ñëw ñu jàpp. Xam nga nit ñi ñëw ni ñaara fi ne dañuy téye ak kawarte, téye am ngëm ba pare dañoo sawar. Ñoom di fi ñoom jikko yu Omar ibn Khattab lañ yor. Sama gars yi bu ñu gëmee 6 heures, 6 heures 5 la ñu gëm, mu ngi ci mbedd. Moo tax lu la sotti ñëw. Sama maam Xaadim di dem ba yàgg mu ne leen Yàlla ku ko tooñ am na lu mu lay duma. Ñu ne waaw, waaye mu ne man nii Abdou Khadir ñu ne ko waaw, mu ne bu ëllëgee wala tey li ma yelloo buñ ma ko joxul, bu ëllëgee Yàlla du duma kenn. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sax mu ne li ma xam ni muy sama siru nga xam ne bu ma ko dóoree ci wàll yi mu gën, mu ne siru ba laay jël dóor ka safara mu fay. Loo ci man nii la baat boobu laa ilaha illallah boobu moom ngay fekkaat ci sama waa kër maam Cheikh. Nu ma ko nu ko waxee.
La ilaha illallah, la ilaha
Yaa
yaa xutbu,
yaa xutbu,
yaa xutbu, yaa xawdu, yaa mawlaaya, yaa wazir, yaa muntaha amali, yaa xamaru,
doxal yaa aw yoon am na fii damay ñibbi de nga ni
yaa xutbu,
ah sama maam Babacar rek naan sa maam yaakaar bi ponkal ma dëgg maa ngi la koy wax. Ibnu Arabi al-Xaatimi nee na man de gis naa xutbu bi, gis naa xatmu bi, fu ma bokk mu ne fa innahu min samimil Arabi, min samimil Arabi. Nee na gis naa ko, gis naa mandarga yi, xam naa ne moom moo tax sama maam ne ko yaa xutbu,
yaa xutbu,
yow xutbu bi,
yaa xawdu,
yow yaay xutbu bi, yaay pool bi,
yaa mawlaaya,
ah yaa xaws,
yaa xawdu,
yow ku jàq yaa koy dindil njàqare.
yaa xawdu, yaa mawlaaya, yaa wazir,
Doxal. Yaa mawlaaya, yow sama sang, sama seex, yaa wësëg sama wéeruwaay.
yaa muntaha
Billahi
يا خمر
yaa muntaha amali billahi.
يا خمر.
Nee na ko sama yaakaar yëpp, li may wut yëpp ci yow la yow, ci yow la yow nekk billahi nag yaay weer.
ويا ممد أبا الفيض الإلهي ويا مولاي يا أحمد التيجاني يا وزر.
Mooy kan?
ويا ممد
Fa yaa mumit, yow kiy jokkale gaa yi ba ñu mën a tëbb.
أبا الفيض الإلهي.
Abal fay bil ilaahi, ah yow borom faydu Yàlla bi.
ويا مولاي يا وزر.
Ay waay sama sang, sama wéeruwaay, doxal.
خلو الوجه الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين.
Mu ne ko
خلو الوجود الذي
xubbul wujudi alladi.
خطب الوجود الذي
Yow mi nga xam ne bi ngay jël sa cër muy cëru xutbaaniyatu bi.
أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء. لا إله
Mu ne ko yow ñeneen ñëpp yaay seen xool, yaay xutbu bi, te nag sa cër ba muy feeñ Yàlla da ko feeñal. Nee na boobu Aadama kenn tënnagu ko, kon yàgg na. Waaw, ngeen dox, xoole xoole géographie bi. Daxraafiyatu ab daawa aw daxraafiyatul wilayati. Ba yàgg am ku yëngu mooy ak Cheikh Ahmadou Bamba.
La ilaha illallah Malikul Haq Muhammadu Rasulullah Sadiqul Wa'dul Amin.
Lu mu wax?
خمري وشكري لمن كل بي سارة برم
Doxal.
لو ردا دون سخط إن سرسارا.
La ilaha
ملك الحق المبين محمد رسول الله خالق الوقت.
xam ni
خمري
nee na sama sant
وشكري
ak sama ngërëm
لمن كل بي سارة.
kenn ko moom dina kan la.
لو ردا دون سخط إن سرسارة.
Bela way.
خمري وشكري لمن كل بي سارة.
Ki tax sama lépp doon cant doon ngërëm kan la fan la mu ne ridan duuna suxtin inda sarsaar. Ne ni ki tax sama lépp di ngërëm te dootuma ŋàññ, dootuma mer, ma sant ko gërëm ka kan la.
لو سناي ورضواني بلا سخط مذ قاد لي من بني ديمان أنصارا.
Nee na maa ngi bëgg di ko santey gërëm kaño mu ne keroog ba mu ma jëlalee ca bànni day maan ya ca Mauritanie Ansaar ñu ni samay dar maa ngi koo jàppale ma ñëw. Ci
إلى الجنات ما ليس يحمد ورسول كريم بيت.
karimun bayta zaara Ahmada. Dëgg la, waxtaan nañ ci ba tey, waaye gars yi yëf yaa ngi jege ñëw na de. Di woote li laay jàngaati boo daaya wuyu leen. Ana Baye Ablaye déggum sax saxir baatu la ilaha illallah.
Waay
Summa awrasna alkitab, summa awrasna alkitab alladina istafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraat. Boo yeboo kenn.
Yonent ma dajale waat leen. Summa awrasna alkitaaba alladina istafayna min ibadina almustafayna min ibadi humul anbiyaa wal mursaluun. Nee na dañuy dem ba ma dajale leen, jox leen alxuraan yu seen lépp. Ah, mu ne ñooñu dama leen a dellu si ngir ñu defaru, ndax yonente yi amoon na te ñoo xam ne fa minhum zalimun li nafsihi, am na ñu juumoon te du ma leen isaab, ma leen di defar fii. Wa minhum muqtasidun, am na ñu yemoon ëpp Yeesu, ma andi leen ngir ñu yokk matal. Wa minhum saabiqun bil xayraat. Du fàttali ñii dafa am lu ñu yàqule woon, ma andi leen aaxiru zaman, boole leen ak moomu du leen. Ñii dañoo digg doomu woon, ma andi waat leen aaxiru zaman, boole waat leen ak moomu ngir ñu mat leen. Ñii jiitu woon gën a baax le, ma andi waat leen ngir ñu gën a baax. Wa saabiquuna saabiquuna ulaa'ika al-muqarrabuuna fi jannaati na'iim. Faatir nga ñëw ci Ahzaab aaya 35 ba muy innal muslimiina wal muslimaat. Foo mën a ne, loo mën a ne, bàyyi ma xel tableau alxuraan bii. Yàlla ni innal muslimiina, góor ñi jël seen bopp jébbal ma, ak jigéen ñi jël seen bopp jébbal jébbal jébbal. Wal mu'miniin, góor ñi jël seen bopp ak seen xol xaar dugal ma ci muy ngëm, ak jigéen ña xar seen xol dugal ma ca muy ngëm. Wal xaanitiina, góor ña ma nangul, nga xam ne lu ma def baax na, lu ma leen sant baax na, lu ma leen teg baax na, ak jigéen ña ma nangul ña. Wa saadixiina, ak góor ñi nga xam ne lu ñu la wax dëgg la, lu ñu dugg dëgg la, lu ñu seq ak yow dëgg la, ak jigéen ñu dëggu ña mel ni ñoom. Wa saabiriina, ak góor ñu gëm ñu muñ ak jigéen ñu muñ. Wal xaashiina, boroom xol yu yiw ya te yiw, boroom xol yu yiw ya te yiw ngir Yàlla ca góor ña. Wal xaashiaati, ak jigéen ñi. Wal mutasaddiqiin, ak góor ñiy génn asaka. Wal mutasaddiqaat, ak jigéen ñiy génn asaka. Wa saa'imiin, góor ña nga xam ne duñu fawe koor, ak jigéen ñi nga xam ne duñu fawe koor. Wal xaafidaat furuujahum wal xaafidaat, góor ñi nga xam ne ñoo moom seen bopp, téye seen bopp, téye seeni yëg-yëg, ba lu jigéen rafet rafet te du seen soxla, soxlawuñu ko. Ak jigéen ñi nga xam ni dañoo téye seen bopp ba lu góor mel lu mu am am daraja te du seen jëkkër faale wu. Wa zaakiriina Allaaha kasiiran, ña nga xam ni si kar li ñu dëkke la ñu dëkke ca góor ñi ak ñi dëkk si kar ca jigéen ñi. A'adda Allaahu lahum magfiratan wa ajran Soo ko analysé daanaka juróom-ñeenti tomb la lii ma wax. Na nga xool jikko yiñ ci wax, góor sekk ko jigéen fii la mate Sénégal. Te fii ci kuréelu Limaamu Mahdi ngay ñëw fekk li mu wax lépp su ko góor defee jigéen def amul feneen, amul feneen. L'islam bu wér góor jigéen, ngëm gu wér góor jigéen, nangul Yàlla bu wér góor jigéen, dëggu gu wér góor jigéen, muñ gu wér góor jigéen, xol buy liw ca Yàlla góor ak jigéen, asaka góor ak jigéen, or gu mag góor ak jigéen, téye sa bopp góor ak jigéen, sikar góor ak jigéen fii la. Lébu nga fexe ba def loo ko góor, def loo ko jigéen. Gars yi xam ngeen ni suba bu soobee Yàlla maa ngi dem Sangalkam incha allah, muy bés bu Seex Mbàkke moom ba ma koy santee léegi war na mot 2 mois déjà. Ma ne ko bu ma fekkee sax fi gën a sori ci àdduna, mu ne waaw, ma ne ko bu bés bi jotee incha allah dinaa la fekk Sangalkam. Yàlla def mu daje ak bésu ngoon, kon benn bés ma koy fàttali ku man bu subaa fekk ma foofu te Cheikh bu baax a baax. Bu ko defee
Dëkk bu bëgg ma yónnee la kaar, naa la yónnee kaar, doo fay dara incha allah.
ma tëj chapitre bi yeewi Ablaye ak njaboot bi ak kilifa bu bëgg a yeewu dem. Yonent bi Yàlla def na ko neel gaa yi wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa dalika alfadlu min Allahi wa kafa billahi alima. Min surati nisa 69 70. Yàlla nee na ku ma jox li ma moom, boole woo maag kenn, boole woo maag lenn, topp sama yonent. Mu ne ko da nga am ay compagnon. Turandoo sëñ Ablaye ne ma du àdduna, ne ma du àjjana di àdduna gii la. Mu ne ma àndandoo yi fii la bala ngay dee. Yàlla nee na dinaa la récompenser nga am ay xaritu yonent, xaritu siddiqin, xaritu suhadaaw, xaritu saalihin. Nee nag wa xasuna ulaayika rafiqa. Mu ne gaa yi waaw, ko am xarit ba am te kenn koy ab yonent muy sa xarit, nga am xarit boo xam ne encore moom shahid la, dee woon na ba dem àjjana ndax xare la dee wala loo xam ne day taxaw day waral shahadatu fi lislaam, wala nga am xaritu siddiqin ña nga xam ne dem nañ ca Yàlla ba dootuñu xalaat lu dul dëgg, dootuñu ànd ak ku nekkul ci dëgg. Moo siddiqin martaba la min maratibil wilaya wa saalihiin ak ña set wecc ñi fii la mu nga ci Nisaa 69 70. Moo tax la ko daggee suma maam Abdul Xaadir wàcc ak ku bokk ci njabootu Xaadiriya, nu ngi lay ndokkeel ci weer wi. Xam nga sama maam Saxdaa bi dafa xool ponkal bi nekk fa maa lahu di lim te nasab ba mu ne amul nasab xayru kaamil li annahu min kaamilin li kaamil. Day xool ponkal bi nag yaa fi gën a mat, ndax ba nga juddoo ba nga nee ci leer ba léegi mat ku gën a mat, mat ku gën a mat ba nga ñëw gën a mat. Lu ngi leen di ndokkeel, Tijani nu ngi lay ndokkeel képp ku bokk ci sama maam waa kër Cheikh Ahmad Bamba, ñu ngi lay ndokkeel. Waaye yéen it njabootu xayrul xalq ñu ngi leen di ndokkeel. Lii ma wax bëggale ko jullit ñi, moom laa bëgg ci politique bi mu am, ñu bëggale ko réew mi. Li ma wax ci jullit ñi, koo gis ci xolam fi ne xolam mu ngi dund. Damaa bëgg bu vote bi ñëwee, bu ñu paree dëkk bi neex, gën a neex. Gisaguma kuy fubal final di xeex ba toj coupe bi, man gisaguma. Gars yi toj nañ fi stade, toj fi ay bopp, toj fi ay kër, waaye bu ba yàq nañ ko déedéet. Mais yi fii Sénégal mooy trophée bi. Ku gañe Sénégal nga gañe, ku gañe Sénégal réew mi nga gañe. Ku gañe réew mi nag dafa am lu la war. Li la war mooy defaru te defare. Da ngay defaru defare, soxaliku suxale, jub jubale, am amle. Loo déggoon ci biti, Yàlla andi na ko ni mu ko andee ci baatin, noonu la ko andee ci zahir. Sénégal incha allah réew mu jëm kanam lay doon, Yàllaa ko dogal, moo ko dogal. Mag ñi wax ko, bàyyi laay wax ko fii ne fii la ñu leen di fekk, loolu day am. Te ñëpp fi mu ne xam nañu Sénégal bu doon ab jàkk, xam nañ ne nag mu ngi ci digg taaram, ñëpp ko bëgg, ñëpp. Waa gasu da nga bëgg xale bu jigéen jël asib sotti ci kawam, dootoo ko xool, dootoo ko xool. Te bokk na ci li gën a noble mooy métier bii gaa yi yor, ñoo am laay sama gaa yi, mooy politique ak a doy waar. Fànn ci fànn jaamu Yàlla yi, ndax benn fànn la ci wuutu suñu borom ci teraanga yu mu war a defal ak njabootam. Man analyse bi ma gën a gàttali ci politique loolu la, du waxuma sax xaalis soog bii ba sama bos boobu la. Mooy jamono bi nit kiy taxaw dox diggante borom bi ak nit. Libaas ak nee na bu leen di xeeb kuy woote, ndax buur Yàlla du ñëw, waaye dafay wóolu ay soppeem di leen yónni woote ba. Yàlla lu mu war a defal ab jaamam, ay jaamam ci nit la koy jaarale. Kon politiciens yëpp bu ñu leen ndokkeelee, massawu leen, dañu leen di encouragé nag ci muñ. Dañuy muñ, xam nga ñuy muñ, waxante lu rafetul li, ku ko mën bàyyi bàyyi ko, kuñ ko waxit boo ko mënee muñ muñ ko. Du ma ca sori ndax wax naa ko, dama ne gars yi léeg-léeg nga romb leen ci làng gi ñu wax ba nga defee xeex a ci des, nga dem ci benn café fekk leen fi ñuy naan café. Bu ko defee nuy ndokkeel ñëpp, di ñaan ki yor réew mi lépp loo xam ne day lëndëmal xel moom bu mu ne ci xel, luy lëjal xel bu mu ne ci xel, luy réeral xel bu mu ne ci xel. Lenn rek lañ soxla si moom, jub rek dox dem. Képp itam ku bëgg réew mi doxal ñu ci yoon woowu. Kii ngay ne Yàlla pare na ci ba pare, dossier bi tëju na, tëju na, tëju na de, tëju na. Lu tëju ba pare nag, waaye mais defar ko mu rafet moo gën. Fexe ba Dem dem ci jàmm, kuy ñibbi si ñibbi si jàmm, bu ñu paree ba weer bi di génne ñëpp ne ci jàmm. Ma leen di wax nii, nu ngi dégg ñuy tëkku, am na ñoo xam ne ñu ngi tëkkuwaate rek, daañu génne nit ñi ci mbedd mi, daañu génne nit ñi ci mbedd mi. Déedéet, yéen ñi ñu jaboote, su ngeen di génne daal lay carte, fu ngeen jëm da ngeen di wote ji, bu ngeen génnaatee ci urne ba ñibbi leen. Bu leen kenn woo ci ayu mbedd, ku leen ko wax bañ leen, ndax ñiy woote ayu mbedd yi du ngeen ci xool kenn ba gis jabaram wala doom. Su ngeen di génne dem leen wote, su ngeen paree ñibbi leen. Waaye daf ne sëñ Ablaye, bu ñu gañu réew mi, réew mi tàkk, sama papa ne ko bu ko wax di fa ngeen di taal, du ngeen ko fan, bu ko wax ci waay waaye mu ne ko fan daañu leen bàyyi ngeen def nag taal Dakar. Mu ne sax mu ne ko bu ngeen ko taalee da ngeen di ñibbi, te noonu amuñu fu ñu jëm. Ba mu koy wax ñu bari ci yéen ñu ngi toog, nañu am fayda. Soyons des démocrates, nañu doon la démocratie. Kenn mënu ko sos saxal ko te gëmoo Yàlla, mais ku xëccoo ñàkk. Bu fekkee nag boo ñàkkee sëriñ bàyyi Maama Gueye wax na nu ku teral sëñ Ablaye yaa ngi moom, waxuma kenn na ñëw faral diw, waaye nag man de ku faral sëñ Ablaye bëgg naa leen ci biir, bëgg ci biir.